Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax, di leen ziar bu baax. Khalil moo ngi leen di nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Thiaroye, seet si kenn koo xamante ne suñ papa la, muy papa yi Reug Reug. Ñu fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ni mooy actualité ak làmb ak coow li nga xamante ne actuellement Reug Reug mu ngi koy téye. Ñu fas yéene waxtaan ci lu bare bare ak potentiel adversaire yi. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Waaye nag damay profité nuyu ki nga xamante ne mooy Cheikh borom CTS design, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Li ma sol ni moom moo ma ko defaral ak bono bi nga xamante ne moom ngeen di gis. Mbokk yi, damay bàyyi ki nga xamante ne mooy sunu papa mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Père, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar, di nuyu monde entier. Di nuyu ñi si diaspora bi, ñi si Sénégal yëpp. Di nuyu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Vraiment di sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér a wér.
Naka Caaroy?
Waaw, Caaroy mu ngi nii rek. Waaw.
Di neex.
Affaire yooyu loolu rek mooy loolu rek.
Affaire yooyu.
Waaw.
Mais bi ngeen bëree ba tey déggaatuñu seen combat, coow li nag bëri na.
Waaw, non, ñun ñu ngi toog di déglu rek. Xam nga danoo bëree ak Bombardier. Te ku bëree ak Bombardier, bu roi des arènes bi dee bëree ànd ak Boy Niang, ñun ñu ñëw sampa. Suñu paree ñaar ñëpp war nañ cee mën am kenn. Mais kenn nangu noo jël ba tey. Xaw ma nag lu tax loolu.
Loolu nan nga ko gisee? Roi des arènes bi parewul pour bëre génn.
Waaw, non, moom nee na day noppalaku, dañ koy nangul soo am. Day noppalaku ba ci kanam. Mais ñun it mën na noo noppalaku ba ci kanam, dem defi MMA ba ci kanam.
Am na solo. Balaa ñuy xuus foofu, dañuy ñëw seen combat ki nga xamante ne mooy Bombardier. Bu ngeen bëri ba pare daan ko, coow li bëri na. Ñu si bëri nee nañ Reug Reug ak Bombardier dañoo combine. Boobu kàddu boo ko déggee nan la la def?
Waaw, non, loolu ñoom dama leen waxoon sax buñ ci wax. Parce que àddina ku ñëpp bëgg amul. Foo jaar ñii dañuy wax lii, ñii wax laa. Ku ñëpp bëgg amul. Ñi naan combine danoo xoolul Bombardier ni mu daj wala Reug Reug li mu daj moo tax ñu naan combine. Te ñooñu it xëy na ñu ngi suivre làmb, mais dese na noo xam làmba it. Du mën a xamuñu làmb, mais dese na noo xam làmb.
Dëgg la.
Parce que boo xamee làmb dëgg, nga xool ñoom ñaar ñu daj keroog li ñu bëree, nga xam ne foofu kenn waxul waxi combine.
Yooyu kàddu nan la def biir Caaroy?
Non, defuñu dara parce que it àddina moo mel noonu. Ku ñu bëgg amul. Mais dañuy sant Yàlla bu wér. Bi ñu ko daanee ci jàmm, jox ko cër nag. Di ko sant moom Bombardier bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Te xam ne vraiment cër bi du lañ.
Mais gars yi nee nañ comme ça combat bi mu yombee, Reug Reug jàpp bëtt, mooy loolu.
Waaw, loolu bëre la, loolu yëpp bëre la. Nekk rab taf ka ci boppam. Daal di gëstu fàddaka, daal di wërndalu. Tuur ko mu daanu.
Bombardier yàgg naa bëre ay làmb, mënul bëre mbër te dóoru la. Xanaa boobaa da ngeen téye loxo yeeg yooyu.
Non, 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 bul dugg foofu. Xam nga lu tax loolu yëpp amu ci. Nee naa la calcul bi sànq. Bombardier mu ngi calculé ne bu yëkkatee loxo dóor, booy bi mën na kaa bëtt, parce que xam na ne booy bi international la. Mbërëm mbapat la. Te vraiment dafa prouvé ci mbapat.
Kon da ngay calculer loo xam ne nii vraiment mën nga yëkki sa loxo di dóor. Mu bëtt la. Te bu boobaa dóor boobu bu dalulee rek mën ngaa perte. Moo tax jéemul woon a dóor, da doon calculer booy bi pour bañ mu ñëw. Far Yàlla booy bi mu koy song sax daf kaa bett.
Waaw, yow lamb ji lu ci amoon noonu gëmoon nga lamb ji mënoon naa demee noonu?
Avant laa ko waxoon, avant ne woon naa après bu ngeen ñëwee man dinaa leen wax ni ñuy daane Bombardier. Avant laa waxoon ne Bombardier moo gën a neex a daan. Te bu ngeen ñëwee naa leen wax ni ñu koy daane. Am ku ma laaj ne ma nan ngeen koy daane, ma ne ko non, kenn du dem guerre di yóbbu sa arme. Mais bu ngeen ñëwaatee dinaa leen wax ni ñuy daane Bombardier. Te vraiment ni ma doon xalaatee noonu lan ko daane.
Nan nga gisee taxawaayu Reug Reug à chaque fois buy communiquer sañ-sañ lay waxee ak li nga xamante ne mooy gëm-gëm, boo ko waxee mbër meek wala mbër mee mën na la man maa ko mën, nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga entraînement moo metti te booy entraîné te triché woo, à chaque fois sa gëm-gëm ngay waxee. Te moom day entraîné te triché wul. Matin au soir lay entraîné te triché wul. Kon day jaakaar nag képp ku taxaw ci kanamam moo la man. Loolu moom dañ ko kay nangul. Dañ ko kay nangul wax jooju muy wax noonu. Dañ ko kay nangul à 100%. Bu la desul nag lu dul wax leneen. Ñun xam nañ li ñu war a wax ak moom. Mais comme moom ak adversaire am, dañ koy nangul li muy wax. Parce que li muy wax yëpp gëm-gëm la bu ne ci moom. Te nit loo gëmul doo ko wax. Moom li mu gëm rek loolu lay wax.
Moo daa bëri ci làmb ji.
Waaw, xam nga loolu gëm-gëmam la. Kan moo ko dindi?
Kenn.
Yékini taxawuloon fi ne moom daan la gëm, gëmul daanu. Ñi di ko critiquer. Te pourtant loolu moom man gëmul daanu, daan la gëm. Nit ñi naan daan nee na du daanu, non waxul loolu, dane moom gëmul ko. Li mu gëm moom la wax. Muy daan la gëm. Mooy Reug Reug li mu wax. Ku taxaw ci làmba ji moom moo la dàq bëre.
Façon bu ñu bëree, ndax gis nga mbër moo xamante ne tey ji ci làmb ji war na koo mën a contrer ba moom li mu bëgg def moom Reug Reug kenn du ko tere?
Waaw, non, xam nga mooy li ma la wax léegi rek. Ni muy communiquer moom noonu lay jëfee. Ni muy communiquer noonu lay waxee, noonu lay bëree. Xam nga Max Mbargane dafa mas a wax benn wax. Mbër du mbër day pare. Mbër day pare pour saa bu nu la bettee. Ci combat du préparer, day pare. Pour saa bu nu la bettee te combat mën naa ñëwee nu ne. Moo waral tax moom toujours bu amee combat, bu amul combat, mu ngi ko respecté. Di entraîner matin au soir waaw.
Benn combat Reug Reug moo la gën a perturbé, combat boo xamante ni jaaxal na la ba yow boo tëddee sax da nga koy xalaat, ban combat la?
Bu Reug Reug. Non, amul benn combat am na boo xam ne damay tëdd di ko xalaat parce que mosuma ko yóbbu ba tiit wala ba xalaat leneen.
Ba calculer adversaire.
Ba calculer adversaire am. Jamono boo ma gisul stade rek, calculer naa adversaire am, moo tax dew ma stade.
Dëgg la.
Mais jamono bu ma ñëwee stade rek am naa courage que ne dañuy daan bu soobee Yàlla waaw.
Am na solo ngeen daan ki nga xamante ne mooy Bombardier, coow li bëri. Jouru làmb jël Reug Reug ñëw ca digg géew ba samp li nga xamante ne mooy nënd bi Modou Lo daanee ba pare, ñu si bëri di xaar, waa Caaroy di xaar combat Reug Reug ak ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Ñu gis Modou Lo ne moom parewul actuellement pour bëre, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi rek, dañ koy nangul gëm-gëmam. Kii rakkaam la te garab ci kaw lay fekkante. Te nee naa la garab gi doon penc lawbe du ko gis ba di ko gor. Modou Lo ba muy bëre xalaatul woon ne kii nag lu xëkku bay daje ak moom. Mas nañu daje ñoom ñaar ci làmba, ñuy xëccoo roi des meilleur lutteur bi. Mais keroog Modou Lo lañ ko jox ne moom Reug Reug mooy dës. Mu ne kon man gëm naa ne dinaa dem ba jël paie, comme dem naa ban may takkale ak Modou Lo. Kon dem naa gëm naa ne dinaa jël paie. Kon nag bu demee ba tey Yàlla boole leen ñu war a bëree ñoom ñaar. Mais moom daa waxoon ne du mayewaat ñi mu doon bëree sens. Xale lay may sens. Waaw, mais combat yëpp taxaw na, suñu bos ak bosam rek moo fi des. Nanu may sens rek, dañ koy ñaan rek mu may ñu sens.
Mais gis nañ Modou Lo ñaari gone yi gën a të ci làmb ji tege na leen côté, muy Ama Baldé ak Boy Niang. Reug Reug bëgg ñëw bëre Modou Lo wane boppam, ndax Modou Lo Reug Reug mën na koo daan?
Bu wér a wér a wér.
Reug Reug mën na daan.
Bu wér a wér a wér Modou Lo.
Ci lan?
Ci bëre, ci fit, ci taxawaay.
Ci bëre, ci fit, Père, est-ce que am na mbër bu gën a ñeme Modou Lo?
ci taxawaay. Reug Reug moo gën a ñemeñ ci làmba ji. Ku taxaw Bombardier affronté ko, yaa gën a ñemeñ ci làmba ji. Reculé woo dara te Bombardier toujours communication dañ koy dégg, yàgg naa ko dégg communication buy communiquer ak Balla Gaye sax loolu daan wax. Bu nekk nag di nga arrière mu ne oh économie wal sa batterie. Te xam ne man masuma biir ak nit reculer. Mais combat bi ku ne gis na ne bi booy bi taxaw mu taxaw arrière na deux pas avant booy bi di ko song.
Mais père, booy bëri loolu lañ doon wax, jox la ñu Modou Lo, jox la ñu Modou Lo, après gis nga du mu demee.
Waaw.
Modou Lo ci digg géew.
Waaw.
Jëflanteeg moom, est-ce que dina yomb?
Ak a yomb, ak a yomb. Nan ñu ko jox rek nga xool li ma la wax.
Bu ñu ko joxee di nga xam ne ak a yomb. Te lu yomba yomba laa lay wax. Xam nga lu ñëwagul. Ñuy ñaan pour loolu ñëw. Mënoo cee wax la nga war a demee. Mais dañuy ñaan rek pour Yàlla nangu Modou Lo may nu sens. Moo fa toll nag. Vraiment ñu ngi koy encouragé bu baax. Parce que roi des arènes yombul. Nga jël ko ci ñaari xale yoo xam ne dañ ne moo fi gën a ës. Waaw, ñun ñooy ñetteel bi. Ñu ngi koy ñaan di ko tàllal loxo pour mu may ñu sens.
Mais yow tey jii Modou Lo ak Reug Reug bu taxawoon di nga bëriloo Reug Reug?
La.
Ne ko demal fekk Modou Lo fu mu taxaw nga diriger.
Waaw, ku affronté Bombardier, Modou Lo taxu la wax.
Modou Lo dafa saay saay ci bëre de.
Lu tax nga nangoo gis bu Modou Lo te nangoo gis bu Reug Reug?
Reug Reug champion la.
Ah.
La. Mais
Gris 2 masul daanu. Ku ko daan? Elton masul daanu.
Reug Reug ko daan.
Elton ba léegi gisaat nga ko ci làmb te masul daanu. Te def na fi jaloore ju ne, mais buñ ko fàtte ndaanaan la. Reug Reug daan la, terewul Elton champion nga. Na ñëwaat ci làmb ji ut combat, amaat combat pour bëre. Depuis ba Reug Reug daane Elton ba léegi gisatoo Elton ci làmb ji.
Mais père, bu mu la déggee dafa mel ne Modou Lo yéemu leen ci bëre.
Yéemunu ci dara. Si deret la, ci deret. Bëre bi ci deret la ci ñun. Yéemunu ci dara. Nanu may sens rek, ñu ngi koy ñaan Modou Lo mu may ñu sens. Modou Lo da nga ne da ngay noppala ko, soo noppala ko ba pare sa prochain adversaire ñu ngi taxaw di la tàllal loxo pour nga may ñu sens.
Mais gis nañ Modou Lo balaa muy bëre ak yow day xeex ak yow, est-ce que Reug Reug mën na contrer ki nga xamante ne moom Modou Lo ci xeex?
Bombardier xeexul.
Xeexul.
Déedéet. Bombardier xeexul de. Te Bombardier daa mën a xeex. Bombardier day dóor. Ku mbireel ku ne day xeex, day dóor. Mais loxoom jógul de.
Modou Lo gauche droite bi day ñëw de.
Loxoom jógul de.
Mais Modou Lo gauche droite bi day ñëw de.
Loolu lañ bëgg a gauche droite am ñëw. Nan ka ñaan rek ba mu may ñu sens. Soo ñëwaatee fii ma waxaat la neneen nu ñuy daane Modou Lo.
Bu ma ñëwaatee fii nga wax ma Est-ce que doo ma ko wax fii?
Nu ñuy daane Modou Lo. Déedéet. Taxawagul, dañuy ñaan sens rek. Kuy ñaan kay doo wax ni ngay daane. Dañuy ñaan sens rek.
Da ngeen di ñaan ci njëkk quoi.
Si njëkk la ñuy ñaan, waaw. Parce que vraiment moom mooy roi. Nangul nan kaka.
Mais moom am na benn barrage. Muy Franc. Keroog plateau Franc dugg woote am nu mu communiquer, nan la gisee communication bi?
Waaw, non, xam nga Franc boo xoolee moog Reug Reug fi ñu jaar ci mbapat. Kon bu ñëwee ba ci arène bi di ko sóoru. Bu nu tolloo woon ay palmarès ñoom ñaar. Kon dama naan Reug Reug jëlal Franc ka daan ka. Mais tolloo woonu ñoom ñaar.
Kon instant da koo dépassé.
Da kaa dépassé si arène bi. Te ci mbapat mi ñëpp gis na ñaata yoon la ko Reug Reug daan. Reug Reug toog na communiqué na ci armée rek la ko daanul.
Si armée
rek la ko daanul.
Kon daan na ko fépp.
Daan na ko fu ne. Bëri nañ fu ne ñoom ñaar ci mbapat mi.
Mais li nekk ci mbapat mi, est-ce que mu ngi ci arène bi?
Waaw, moo tax ma ne ñoom ñaar ñëpp ci mbapat ma lañ jógee ñëwaat ci arène bi. Mais ci arène bi Reug Reug da kaa raw ci arène bi.
Moom nee na moom.
Moom kan ak kan la daan? Sox ak kii. Te ñun Elton lan daan. Elton kenn masu ko daan. Gris 2 kenn masu ko daan. Guy gi champion la bu ko suul. Daan nan ka. Ba pare ñëw daanaat Bombardier. Ñoog Sa Thiès it, Sa Thiès daan ñu. Mais gis nga coow li ni mu demee. Am na coow.
Mais instant yi Reug Reug du dellu ginnaaw.
Déedéet. Ñun daal ñu ngi ñaan Modou Lo pour mu may ñu sens.
Mais est-ce que tamit cible bu nekkee Modou Lo kese, est-ce que tamit du am loo xamante ni tamit da ngeen ko perte ci làmb?
Non, duñ ko perte parce que ñun paaka ñaari boor lan. Buñ gisulee lu ñu xam, ñu dem ca tubaab yi ñu xeexi. MMA bi mu ngi fi.
MMA bi.
Waaw, te xam nga ne Reug Reug ci MMA bi.
Mais laa ngeen dem ci MMA, am na ñaari VIP yi fi nekk, Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2 soit.
Waaw, xam nga dégool daa génn di communiquer moom it. Keroog jour plateau boobu ngay wax.
Waaw.
Maa déglu dégool muy communiquer. Mais moom bu mu ñu utal adversaire na wax ne doomam du bëri ak Reug Reug rek. Waaye bu mu ñu wax ne ñun nan dem jëli adversaire, déedéet. Loolu dégool dama ko ciy corriger. Sa doom am nga droit ne doo bëre ak Reug Reug, mais bul ne carrément Reug Reug na dem jëli diw. Xam nga ma, xam naa la. Daje nañ fu ne.
Xamante ngeen.
Xamante nañ bu baax a baax a baax. Xamante nañ bu baax a baax, déggul xam na ma bu baax, xam naa ko bu baax. Papay Boy Niang.
Bu nee Reug Reug na dem jëli keneen kay, loolu ma yaakaar dara neew ci.
Non, xam nga nit ku ne am nga droit défendre sa bopp. Ne sama doom du bëre diw. Loolu am nga ci droit. Mais demal nga jëli diw. Loolu amu ci droit, moom ñu tànnal adversaire.
Kon gisoo loolu yow.
Moom tànnaluñ ko ñun adversaire. Ñun tànnaluñu Boy Niang adversaire.
Boy Niang.
Kon dégol bu mu ñu tànnal ñun adversaire. Banaa ñun nañ dem jëli Franc.
Am na solo père, maa ngi lay ziar.
Waaw.
Yàlla na Yàlla nangu.
Père, si loo ne.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Père, tey ñu ñëw Caaroy fas yéene waxtaan ak yéen ci ki nga xamante ni mooy Reug Reug. Jamono ji nan nga ko gisee ci làmb?
Waaw, Reug Reug moom làmb moom fu mu ne nii tembe ku ko fi ku ragal ko da nga koy maytu rek, mais fi mu ëgsi ci làmb ku ko bañ ku ne sa musiba ngay maytu rek. Te wax dëgg Yàlla ñun caare yi am na yaakaar ci moom joo xam ne lépp lu ñàkkoon ci làmb di ko jooy bu ci Yàlla andee moom rek moo ko mën a andil incha allahu rabbi. Reug Reug xale la boo xam ne maanaam moom béréb bi kenn jàngal ko, waaye mën naa ne doon na ko fu ne nag, ndax kii toog man bu ñu doon football tey jii gu nay football ñey bëre gu ne bëre laay seetaan. Alaaji mi toog sama waaye la yàgg na nu ànd lu jur sax Omar Kane mi du judd, waaye bés day toog fële suñu buntu kër di bëre kam doon bëre ëpp ko doole lool avant ma koy daan mu daj lu ne. Ma ne gune yi kii déwén kii mu ki ko daan nii déwén du ko daan. Ma fekk Alaaji mi toog ma ne ko gis naa xale boo xam ne sa doom moo am nag xaw ma kuy doon sa baay ëllëg, su ma dundee moo koy doon na, su ma dee moo koy doon na. Xam nga làmb gi da cee bari ñoo xam dañuy wax rek te li ñuy wax xam lu ci dara, ndax am na ci ñoo xam ne di wax ci làmb te ngembal liir képp moo leen boole ngemb. Man tey wàllu làmb ci bu ba ci amul woon cër soo may laaj damay noppi, ndax ci dëkk bi bu dëkk boo liggéey buñ ko man gisee may wax dañ ne kii li muy wax fan la ko teg. Moo tax doomu aadama bu ne la ngay wax day am foo ko teg, ndax ñi war a déglu ak ña war a wax duñu benn. Làmb gi nag bu saw làmb ñu rëyee daanaka naan yaa ngi dégg dañ lay yëkk teg la ci kaw. Moo tax làmb ji ñi nga xam ne doo war a déglu li ñuy déglu yem ci déglu, mais di wax ci làmb la lu wóor na li nga wax dara leeru la ci. Yow mosoo tëkkab seen ngemb bu kenn xamewul ak bëre. Am na ñoo xam ne ñu ngi si kaw stade bi saan mais ñoo mbëri dàqu leen a bëre, mais Yàlla xiirul ci dogalul ñoom ñuy bëre. Mais da cee bëri ñoo xam dañuy wax loo xam ne wéeruwul fenn. Làmb ji yaa ngi dégg maytunte bi moo metti. Te Omar Kane yaa ngi dégg bu ko kii dee laaj Franc na xaar ba si foofu nit loo boo mënta fee bu dugg ci ndox.
Franc mënul fay.
Non, mënta fee ci dex gi fi mu ne nii.
Lu tax mënul fay ci dex?
Non, fu bu ci fee day lab.
Bu fee.
Bu ci fee ci géej gi day lab. Xam nga ko lab ci dex ku la dugal ci géej nga lab. Moo tax na dal rek yaa ngi dégg continuer yoonam ba Yàlla dogal loolu yaa ngi dégg mu ñëw ci bi.
Reug Reug da ko ragal de, Reug Reug da ko ragal.
Reug Reug ku Yàlla bind ko mais ragal fi mu toll nii tamit bu amee ñu kii mën naa wuti posen xóoyal ko jox ko mu naan.
Nee na ne bu jëlee avance bi bu ñëwee ci làmb ji dina ko humilier.
Loolu moom ay waxam la rek, xam nga lu dul am moom bu la neexee nga wax ka, mais wax lu dul am yaa ngi dégg ko loolu wàññeewul dara, mais wax luy am loolu soo ko waxee dañuy xam ne lu mën a am la, mais li muy wax mën a la am.
Mais combat bi ngeen bëgg Modou Lo, est-ce que mën ngeen ko daan?
Reug Reug ko mën daan daa am man taam xam nga Modou Lo dafa jàngi bëre, yaa ngi dégg Reug Reug nag jàngiwul bëre, maanaam ku la ne maa ko jàngal bëre day wax lu ko neex rek. Tefes gii fi mbër daan lukk koo fi la lukk koo, xam nga bu njëkkoon mbër daan lukk koo ci tefes, moom mbër mu lukk koo ci tefes la. Yaa ngi dégg te ñaari maam yi ko dar yëpp yaa ngi dégg di mbër ak i baayam, kon kooku yaa ngi dégg su nekkulee mbër war kaa maa laaj moom mbër gi ci yàpp moom la ko Yàlla dogal ñu nangu ko lool it lu mu ba ne ku ko faralul ku ne am nga ci plein droit, waaye caara day ku nangu mën a béreem wala ci réew mi loolu Yàlla def ci moom la. Ndax leen koy ñaanal mooy gudd fan ak wér, yaa ngi dégg mu gën a àndaake bokkam rek, ndax tey su ma demee ba am cër ci moom di ci wax mën naa la Yàlla ak Alaaji mi yaa ngi dégg moo tax xam nga. Mais kon ku mel noonu nag bu ñëwee ba nu am nga ñun caare gépp ñu ngi bootu ci ginnaawam, lépp lu nu mën daal ñu ngi koy def. Waaw fi mu ne daal xam naa ne mën naa ne ba kii nu mu sax
Voilà.
bëri kii nga wax léegi mooy ci Modou Lo.
Mbër ma Modou Lo.
Modou Lo ku ne xam ne roi la, te Modou Lo it wax dëgg Yàlla dafa béy waaram bëgg si fii.
Ndeysaan.
Modou Lo contre bu moog Baye Mandione moo yóbbu Baye Mandione làmb dama ne ko Baye Mandione ma ne ko Modou Lo soo dee ba sa loxoy jëkk na jege ci suuf, ndax yàgg-yàgg sag wet lay jëm, te boon àggee suuf moo lay jëkk a jëkk te àgg na suuf.
Yaa yóbboon bàyyi ma jox. Ndeysaan.
Xam nga ak mën a bëre moom lu Yàlla ci moom la ak fullaam, ndax lu mu am fulla ak may ak fayda. Waaye Omar Kane mi ko maytuwul ku ne koy daw ku ne da ngay maytu rek, mais bëre bi moom wax dëgg Yàlla ñun day caare yi am na loo xam ne ma sunu ko am, Yàlla nu Yàlla fal cet.
Am na solo père. Léeg-léeg booy dégg yenn mbëri caaro yi génn di àddu naan làmb ji am na ñoo xamante ne da leen di boycotté, ñoom waa caaro yi ñoom gisuñu seen bopp léeg-léeg ci làmb, amuñu ku leen di plaider affaire yooyu, loolu nan nga ko gisee?
Waa ñoom loolu ñu wax am na, xam nga ku ne da nga koy nangul xalaatam. Parce que boo déggee ñu wax loolu, amul maanaam benn journaliste boo xam ne ni bu dëkk Caaray bu taxaw di défendre làmba bu nekk ci làmba ji amul. Te loolu dafa waroon a am ay journalistes yu dëkk Caaray ak ay promoteurs yu dëkk Caaray ñu taxaw di tëgg booy Caaray yi. Parce que ragal péete day xañ a wërsëg.
Dëgg la.
Man su ma doon promoteur di tëgg làmb, mbëri Caaray lay tëgg, di leen boole mbëri yi ci biti. Noonu la demee nag Caaray nag loolu dafay amul. Su amoon promoteur bu fiy tëgg làmb, comprendre nga, kon mbëri Caaray lay tëgg, kon bu boobaa xale yi Caaray yëpp dinañ bëre. Mais mbër mu ci bëre bu ne ménagère ba ngay waxal mu dem seeti promoteur ba waxtaan ak moom. Parce que ménagère yeeg promoteur yi benn lan xamante nañ quoi waaw.
Mais père léegi bu dul ki nga xamante ne mooy Modou Lo, Lac de Guiers ay jamono Reug Reug bëggoon na ko fi, ndax choix bi ba tey mën naa nekk Lac de Guiers numéro 2.
Waaw, xam nga choix bi ban ko fii bëgg di ko laaj, moom nanguwul woon. Te après combat bi keroog suñu dernière signature, man mii demoon naa. Promoteur bi toog na ne dem na seeti Lac de Guiers, waxaale na ak moom. Fay na ko prix, mais Lac de Guiers nanguwul.
Kon Lac de Guiers nanguwul li.
Nanguwul. Promoteur bi moo wax loolu. Mu ngi toog, maa ngi toog, ñëpp a ngi toog, mooy dernier jàkkaarloo bi. Mu toog ne carrément dem na seeti Lac de Guiers, mais Lac de Guiers nanguwul. Te ku nanguwul nag kenn mënu ci dara. Waaw, parce que Reug Reug dana ko demal nga seeti ko ba pare, boo jubóo moom ñu soog a waxaale. Mu dem seeti ko mais jubóowul ak moom.
Mais Lac mbër moo xamante ni yombul mbër daan ko. Reug Reug ne mën na ci moom dara. Loolu nan ko gisee?
Waaw, xam nga comme li mu la wax ci Modou Lo rek, loolu la la wax fële. Parce que moom gëm na ne ku taxaw ci kanamam moo la man. Li te lépp ci biir la ko teg, kon loolu tax mu ne la làmba ji moom mu ci dàq bëre.
Mais Lac mbër mosu koo daan ba mu jaaxaan.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek. Est-ce que kii mbër daan na ko ba mu jaaxaan Elton? Da ngay wax waaw wala déet rek. Elton mbër daan na ko ba mu jaaxaan?
Yombul de.
Elton kenn daanu ko. Kenn daanu ko ci làmb ba mu jaaxaan. Gris 2 kan moo ko daan ba mu jaaxaan? Amul. Amul. Guy gi sax xoolal ni ko daane ba mu jaaxaan. Bombardier ñu daanaat ko ba mu jaaxaan. Kon ñeneen ñi des suñu kanam day toog sax ne photographe photal.
Moom rek.
Waaw, ñeneen ñi des suñu kanam pour wane ak mën a béréem day toog ne photographe photal. Xam nga contre Sa Thiès, quatre appuis la nu Sa Thiès daane, mais deuxième suite bi daa toog ci kawam ne ko photographe photal.
Mais combat boobu père, gis nañ Sa Thiès. Mu après dafa def recours. Ñu jox ko li nga xamante ne mooy victoire. Mais à chaque fois bu Reug Reug toogee day àddu ci mbir moomu ne Sa Thiès daanu ko. Loolu nan nga ko gisee?
Waaw, non, xam nga xelam mooy demaat ci combat bi rek. Parce que nit di nga ko mën foofu mu daan la. Te loolu erreur moo koy waral, boo defee erreur loolu day am.
Mais quatre appuis bi am na.
Waaw, quatre appuis bi am na, daan na, jox nañ ko, def na recours, jox nañ ko victoire. Ñu ngi koy encouragé si victoire am.
Mais moom saa yu génnee day àddu ne moom daanuwul.
Waaw, parce que xam nga mooy li ma la wax rek, moo tax ma ne la nit di nga ko mën fuuf mu daan la. Xam nga deuxième suite bi da kaa daan ba toog ci kawam ne photographe photo. Kon moo tax ma ne la nit di nga ko mën fuuf mu daan la.
Kon yéen a jàpp ne yéen a mën Sa Thiès.
Xam nga promoteur bi ne woon na ndax mu joxaat ñu avance. Moom mu ne ko jaaral saw yoon, ma jaar saw yoon, man naam fi ñuy dajawaat fa lay dàqee. Ci jour bi.
Ci jour bi.
Waaw, jour bi ñu dajawaat signature. Maa ngi toog, mu ngi toog, waa këram ñu ngi toog. Ñu ne ko ndax ñu joxaat la avance yàgg Reug Reug pour ñu tëggaat seen combat. Mu ne moo na jaaru yoonam, man ma jaar sama yoon, Yàlla mën na noo dajalewaat ci kaw.
Yow bëggoon nga boobu la am, bëggoon nga ko. Promoteur bi woote waat.
Ñun pare nan, ñun ñu ne pare nan kay. Mais moom moo wax loolu. Moom Sa Thiès moo wax loolu. Mais ñun pare woon nan pour bëriwaat. Te comme nee nañu jaar yoon wi, moom mu jaar yoon wi. Li tee ñu daje bareetul de.
Après ngeen daje ci kaw.
Li tee ñu dajawaat bareetul de.
Ndeysaan. Père, bu Reug Reug di bëree, foofu laay jeexale ak yow. Sa xel ci ban mbër lay dem, mbërum ancien lutteur?
Non, Reug buy bëree sama xel du dem ci menn mbër. Parce que xam nga lu tax? Ñun dañoo dund làmba, xam làmba. Moo tax sama xel du dem ci menn mbër. Boo dundul làmba, xamoo làmba. Suy bëree sa la sam xel dem ci mbër. Mais ñun dañoo dund làmba, foowee làmba. Kii toog nii di wax ak yi, may toog sama wet nii. Mook Max Mbargane sa bëre na.
Père, ndeysaan.
Kii. Comprendre nga la ma la kii bëre na sax ak Max Mbargane. Kon nga xam ne mbapat tolloon na foo xam ne nii ñi dëkk Caaroy xamante nan.
Comme mbëru démb boo xamante ni koo xamante ni mbëru démb la, mënoon na bëre comme Reug Reug nu muy bëree, sa xel di dem ci moom ne sama doom mbër nu muy bëree noonu la mbër moom doon bëree.
Waaw. Non, xam nga comme moom ni muy bëree, Balla Gaye noonu la daan bëree.
Balla Gaye.
Balla Gaye nii rek di bëree ak nii rek gëmee boppam, noonu la meloon moom. Dafa gëmoon ne ku taxaw ci kanamam moo la man, te lépp lu mu wax ci signature da koy def. Moo tax caare géej gi sax li mu fi yor ci supporter ma la ko waxee da nga naan déedéet.
Ndeysaan.
Balla Gaye.
Balla Gaye.
Waaw. Moom vraiment ñëpp ko faawoon ngir lan ak mën a bëreem ak discours am. Te li mu wax moom lay jëfe, te li mu wax moom lay def.
Ndeysaan.
Te instant boobu day bëre ba ñëpp xam ne day bëre.
Dëgg la.
Waaw, te Yàlla nag mënul may lépp.
Am na solo. Père, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Maa ngi lay delloo kontaan bu baax a baax a baax. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Bu ci erreur amee it maa ngi jéggalu rek. Te xam ne nit kese laa. Du ma malaaka, du ma màlliyu. Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm it sa caméraman bi Cheikh, maa ngi lay gërëm bu baax a baax yow it.
Cheikh. Ndeysaan.
Waaw, di la sant bu baax, di la gërëm. Waaw, yow it maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant.
Ndeysaan.
Di gërëm it waa Caaroy géej yëpp. Fukki penc ak ñaari ku lim nag di nga juum.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Waaw.
Acca mu ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Père lañ seet si woon, dégg ngeen lu mu wax.
Am na solo, waaye di ko jaajëfal ci li nga xamante ne mooy disponibilité am, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu bàyyi xel bu baax a baax ci Lutte Motivation. Waaye du nuyu ki nga xamante ne mooy xës borom CTS design, maa ngi koy nuyu di ko jaajëfal, di ko wax ñun kontaan nañ trop, ñun waa Lutte Motivation ci yow. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. Jaa ngeen jëf.